Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi day jëm ci turu Yàlla wii di Al-Latif. Al-Latif turu Yàlla la woo xam ne dafa làmboo ay secret yu ama am solo ci wàllu ñaan. Incha allahu rabbi, bu ngeen ñu toppee dina leer. Waaye mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy jéema liir texte bi ci arab, soog a ñëw ci jéem koy tekki. Mu ne: min asraari latif, man dakarahu mi'ata marra kaana maltuufan bih, man qara'ahu bil alifi wallaam 160 marra wa qara'a ma'ahu laa tudrikuhu al absaar wa huwa yudriku al absaar wa huwa al-latifu al-xabiir 10 lil xawfi amn. Lirrizq taqra'uhu 160 marra wa taqra'u ma'ahu allahu latifun bi'ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyyu al-aziz 10. Lil ilm taqra'uhu 160 marra wa taqra'u ma'ahu alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latifu al-xabiir 10. Lishifaa taqra'uhu 160 marra wa taqra'u ma'ahu aayatan min aayaati shifaa naxwa allahu alladi xalaqanii fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa idaa maridtu fa huwa yashfiin walladi yumiituni thumma yuxyiin walladi atmacu an yaxfira li xati'ati yawma ddiin rabbi hab li xukman wa alxiqni bissalixiin wajcalni min warathati jannati nnaim. Mbokk yi, tey dañoo fas yéene ànd ak yéen ci juróomi secret yu ama am solo ci turu Yàlla wii di Al-Latif. Waaw, juróomi secret yi nag, benn bi day jëm ci secret buy may nit ki yërmande Yàlla. Bu ñaareel bi day jëm ci kaaraange. Bu ñetteel bi jëm ci wërsëg. Bu ñeenteel bi jëm ci xam-xam. Bu juróomeel bi jëm ci saafara bépp tawat, bépp jàngooro. Mbokk yi, ñu dem. Turu Yàlla wii di Al-Latif, képp ku ko zikkar 100 yoon, defe naa mooy 100 fois, ku ko zikkar 100 yoon, Yàlla dina jëflanteeg moom ci yërmande. Yàlla da koy yërëm lool, am ci moom ñeewant. Muy benn. Ñaareel bi, turu Yàlla wii di Al-Latif, képp ku ko jàng ci alif ak laam, nga xam ne du wax latif, waaye danaan Al-Latif, du wax latif, du wax yaa latif, mais Al-Latif, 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 ba mat 160 fois, 160 fois, muy 160 yoon. Bu 100 yoon yeeg 60 yi matee, mu teg ci aaya bi te mooy laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa al-latiful xabiir. Aaya boobu 10 yoon la koy jàng, muy 10 fois. Yàlla dina ko may kaaraange, muy sécurité, dina am jàmm. Waaw mbokk yi, ñu ñëw ci ñetteel bi. Turu Yàlla wii di Al-Latif, ba tey boo ko wirdee 160 fois, muy 160 yoon, ginnaaw ba nga toftal ci aaya bi muy allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyu al aziz, 10 yoon, muy 10 fois.
Yàlla dina la may wërsëgu yaatoo yaatoo yaatu. Ñu dem mbokk yi ba tey turu Yàlla wii di al-Latif, boo ko wirdoo 160 yoon, muy 160 fois, nga toftal ci aaya bii di alaa ya'lamu man xalaqo wa huwa al-latiful xabiir, ba léegi 10 yoon, Yàlla dina la may xam-xam bu yaatu taleer ta rafet. Mbokk yi, ñu dem ci bu mujj bi, muy juróomeel bi. Turu Yàlla wii di al-Latif, boo ko wirdoo 160 yoon, muy 160 fois, teg ci aaya bu la neex ci aaya shifaa yi. Alquran dafa am aaya yoo xam ne day wax ci wàllu luy faj feebar yi, yooyu la ñu tudde ayatu shifa. Ayatu shifa nag yaay tànn bu la ci neex rek nga teg ko ci 160 latif yi. Waaw, waaye mën naa cee joxe exemple bu mel ne allahu alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yashfiin walladi yumiituni thumma yuxyiin walladi atmacu an yaghfira li xati'ati yawma ddin rabbi habli xukman wa alxiqni bissalihin wajcalni min warasati jannati nnaim. Même bu la neexee sax nga yem ci fa huwa yashfiin, allahu alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yashfiin. Bu la neexee nga jàng aaya bi 10 yoon, bu la neexee sax nga jàng ko benn yoon. Waaw, bu la neexoon itam nga bàyyi fi allahu alladi xalaqani, jël lu mel ne ki wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin, wala beneen aaya ci aayatu shifaa yi bëri na. En tout cas daal turu Yàlla wi di al-Latif, ku ko jàng, ku ko wird 160 fois, muy 160 yoon, nga teg ci benn aaya ci aaya shifaa yi ci lim bu la neex, feebar bu la daloon boo ko ci yéenee dina saafarawu. Feebar bu la daloon, maladie bu la daloon, boo ko ci yéenee dina saafarawu. Waaye bala may tàggoo rek, may fàttali ne secret bu mu ci mën a doon, moo xam bi mayee yërmande wala bi dox ci wàllu sécurité wala bi dox ci wàllu wërsëg wala xam-xam wala faj ay jàngoora, bu mu ci mën a doon rek, nañuy bàyyee xel di ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Bu lim bi matee ñu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suura bu ñu man wala mu jubuñu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon dañuy tàggoondi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.